Yeesu ànd ak ñoom ba ca berab bu tudd Setsemane. Mu ne taalibe ya: Toogleen fii, ma dem fële ñaan fa. Bi mu waxee loolu, mu ànd ak Piyeer ak ñaari doomi Sebede, daldi am tiis ba xonet. Mu ne leen: Sama xol dafa tiis ba may bëgg a dee. Toogleen fi xool ak man. Bi mu waxee loolu, Yeesu dem ci kanam tuuti, ne nërëm ci suuf, di ñaan ne: Sama baay, bu mënee am, na ma kaasu naqar bii teggi. Moona bu muy ci sama coobare, waaye na sa coobare am. Noonu mu ñëw ci taalibe ya, fekk leen ñuy nelaw. Mu ne Piyeer: Amuleen sax dooley xoolandoo ak man benn waxtu? Xoolleen te ñaan ngir bañ a daanu ci fiir. Seen xol jag na, waaye seen bind woyof. Yeesu delluwaat di ñaan ne: Sama baay, bu fekkee ne kaasu naqar bi mënuma teggi te naanuma ko, kon na sa coobare am. Yeesu ñëwaat ci taalibe ya, fekk leen ñuy nelaw, ndaxte seeni bët dañoo diis. Mu daldi leen bàyyi, waxaat loolu ñetteel bi yoon. Noonu mu ñëw ca taalibe ya ne leen: Nelaw leen léegi te noppalu. Waxtu wu ñu ma war a jébbale ci loxoy bàkkaarkat yi jege na. Jógleen nu dem. Xool leen, ki may wor a ngi nii di ñëw. Bi muy wax loolu nag, Yudaa mi bokkoon ca 12 taalibe ya te naroon ko wor agsi, ànd ak mbooloo mu bari jóge ci sëriñ su mag sa ak ci njiiti xeet wa, te gànnaayoo jaasi ak yet. Fekk Yudaa moomu joxoon na leen tegtal ne leen: Ki may foon moom la, jàppleen ko. Mu daldi ñëw ci Yeesu nag ne ko: Salaamaaleykum, kilifa gi. Daldi ko fóon bu tàng. Yeesu tontu ko: Sama xarit, xam naa lu tax nga ñëw. Noonu ñu daldi jegesi, song ko, jàpp ko. Ca saa sa kenn ci ñi ànd ak Yeesu bocc jaaseem, dóor surgaab sëriñ bu mag ba, nopp ba dagg. Waaye Yeesu ne ko: Roofal sa jaasi ci mbaram, ndaxte ku bocc jaasi, jaasi moo lay rey. Xanaa xamuloo ni mën naa laaj sama baay te dina ma may ci taxawaay bi mbooloom malaaka mu xel dajul? Waaye su ma ko defoon, nan la mbind mi mën a ame? Ndaxte mbind mi nee na nii la war a ame. Booba Yeesu ne mbooloo mi: Jóg ngeen ngir jàpp ma, gànnaayoo jaasi ak yet, mel ni ñuy topp sàcc. Moona daanaa toog bés bu nekk ca kër Yàlla ga di jàngale te jàppuleen ma. Waaye li lépp xew na ngir amal mbindi yonent yi. Ci kaw loolu taalibe yépp dëddu ko, daw. Ña jàppoon Yeesu yóbbu ko kër Kayif, sëriñ bu mag ba, fa xutbakat ya ak njiit ya daje. Piyeer topp ko fu sori ba ci ëttu sëriñ bu mag ba. Mu dugg toog ak surga ya ngir seet nu mbir may mujje. Noonu sëriñ su mag sa ak kuréelu àttekat ya di seet naaféq bu mën a seede ci Yeesu ba ñu mën koo rey, waaye mënuñu koo am. Teewul ñu bari ñëwoon nañu di seede lu dul dëgg. Ba mujj ñaari nit ñëw naan: Kii newoon na mën naa toj kër Yàlla ga, tabaxaat ko ci 3 fan. Ci kaw loolu sëriñ bu mag ba jóg ne ko: Ndax doo tontu dara loo xam ci li ñiy seede ci yow? Waaye Yeesu ne cell. Sëriñ bu mag ba ne ko: Giñloo naa la ci Yàlla miy dund, nga wax nu ndax yaa di Almasi bi, doomu Yàlla ji. Yeesu tontu ko: Wax nga ko, maa ngi leen koy wax it. Li dale fii dingeen gis doomu nit ki toog ci ndeyjooru aji kàttan ji, di ñëw ci niiri asamaan si. Bi mu déggee loolu, sëriñ bu mag ba daldi mer lool ba xotti ay yéreem, daldi ne: Weddi na Yàlla! Lu nu doyati seede? Dégg ngeen ni mu weddee. Lu ngeen ci xalaat? Ñu tontu ko: Yoon teg na ko dee.
Ci kaw loolu ñu daldi tifli ci xar kanamam, dóor ko ay kurfeñ. Ñeneen talaata ko ne ko: Yow Kirist, yonent bi, ndax xam nga ku la dóor? Bi looluy xew, Piyeer moom ma nga toogoon ca biti ca ëtt ba. Noonu benn mbindaan ñëw ci moom ne ko: Yow itam àndoon nga ak Yeesum Galile. Waaye Piyeer weddi ko ci kanamu ñépp ne ko: Xawma li ngay wax. Bi mu ko waxee, mu jëm ca bunt ba, te beneen mbindaan gis ko. Mu wax ña fa nekkoon: Kii àndoon na ak Yeesum Nasaret. Waaye Piyeer weddiwaat, boole ko ak ay ngiñ ne ko: Xawma nit kooku. Nees tuuti ña fa taxawoon ñëw ci Piyeer ne ko: Ci lu wóor ne yow itam bokk nga ci ñoom, ndaxte sa waxin feeñal na la. Bi mu ko déggee, Piyeer daldi giñ ak di waat ne: Xawma nit kooku. Te ci taxawaay ginaar daldi sab. Noonu Piyeer fàttaliku la Yeesu waxoon ne: Balaa ginaar a sab dinga ma weddi ñetti yoon. Mu daldi génn di jooy jooy yu metti.